Jàmm ji info.net, informer, éduquer et divertir dans la paix.
Ci suñu reportage yi ñuy def jagleel ko feetu ko Tabaski, suñu reporter bii di Makkaan demaloon nañu fële ca marché Petersen, séq fa waxtaan bu yaatu ak wanteerkat yamu fa fekk, tàllal leen micro ngir taataan seeni yëngu-yëngu, wante itam seeni jafe-jafe ci seen wàllum liggéey. Ñu bàyyi leen rek kon ngeen seetaan la fa jot a xew.
Jàmm ji info.net, informer, éduquer et divertir dans la paix.
Mbokk yi, ba tey ñu ngi nii marché Petersen di fees siwaat ay xale yu am jom, ay xale yoo xam dañoo nungoo liggéey, nekk ci wanteer wu metti, nekk ci waajtaayu Tabaski. Lan ngeen di dund ak waajtaayu Tabaski bi?
Waaw, waajtaayu Tabaski bi moom, kon ni ñu koy dundee rek chaque année, dara wàññi ko ci aussi, parce que nit moom la nga gëm moom, boo ko gëmee tamit dëgg ci yow, doo ci mës a arrière. Xam nga, malgré que nag fi tolluwaayu jamono, d'abord dañuy nuyu Sénégal, nuyu jeunesse bi yëpp, nuyu xam nga foo ay nekk rek ak autorité yëpp, xam nga, di ñaan Yàlla, xam nga, Yàlla defal ñu sutur, defal ñu xéwal, defal ñu gudd fan. Tamit feebar dugg suñu réew, Yàlla def mu jóge fi ak jàmm ak salaam, ba ku nekk activité yi reprendre fa mu nekkoon, xam nga, parce que tamit ku ne xam na laal na fi, laal na économie bi daal, ku ne xam na loolu. Waaye nag ñu sant ko Yàlla, xam na suñu borom moom noonu la ko bëggee, te lu mu bëgg moom du na moom du rey simili, xam nga, du ko sant Yàlla rek comme na ko Yàlla.
Nan ngeen di dundee ak sàcc si nga xam ne dañoo nekk fii di leen sàcc ak wanteer beeg yooyu, nan ngeen koy dundee?
Waaye nag da nga koy dund rek comme ni mu amee, parce que tamit àdduna suñu borom Yàlla dafa dund bind te yemalewul daal. Da ngay gis ki bëgg lu baax jub, ki bëgg leneen jaare beneen yoon. Moo tax ñun daal jeune daal, li ma gëm mooy da ngay am ambition daal, xam la nga bëgg, xam nga. Mais nag ki nga xam dafa ñëw pour déstabiliser wala dara, kooku damay jàpp ne maam boppam rek. Souvent fii dañ fi dund lu méttee métti. Nit day ñëw, xam nga, nga jàpp ne day jënd, nga ko soxla client bee, kay ñëw def lee, xam nga, kay ñëw bàyyi lee, xam nga. Mais tamit doo comprendre daal. Mais
Lan ngay dénk ndawu Sénégal yi nga xam ne dañoo gëm ne Sénégal amul liggéey? Lan nga leen di dénk?
Waaw, dëgg la, Sénégal moom ku ne xam ne autorité yi, boo xoolee ci benn côté, jeunesse mooy Sénégal, jeunesse mooy yor réew, moo yor lépp. Mais nag ñu ngi ñaan Yàlla, xam nga, ñu ngi wax autorité yi ñu gëstu ñu bu baax, parce que jeunesse mooy lépp. Ñu bàyyi ñu xel te jàppale ñu bu baax a baax ci bépp domaine, xam nga, parce que ñun engagé wu nañ. Xam nga kan moo neexul jàppale? Ki nga xam ne si bëggul dara, amul benn ambition, kooku neexul jàppale. Mais ki nga xam ne si mi ngi ci yoon, kooku boo ko tegee yoon day am lu ko gënal rek, xam nga. Kon nag ñu ngi woo autorité yi yëpp te xam ne jeunesse moom moo yor réew, moo yor lépp. Àdduna nag moom ñëpp jubuñu, xam nga. Mais daal di ñaan daal, xam nga, waaw, di ñaanal télé bu baax.
Muy umul xuraa Pikine ñu jaxasoo, dara ñaawul. Njoon sama doom day ngi nii, borom caaro yi sama ginnaaw, kenn du moom. Kuy wax wanteer kii ngay jàppale. Fu ne samp nan fa nag man ak moom mbaar wanteer. Mais booba léegi xam nga rek Yàlla baax na ko. Waa xaaral ma jox kàddu gi sama doom day Pamar jàmbaar, kenn du moom.
Pa Omar, kon ñu lay nuyu. Nan ngeen di dundee wanteer wi nga xam ne ñu ngi nekk fii nii ak waajtaayu Tabaski bi ak coronavirus bi, lan ngeen koy dundee?
Waaw, bu ñu santee Yàlla, julli si Yonent bi, ñu ngi sant suñu ñaari waajur. Waaw, di leen nuyu, di leen siyaar. Waaw, di la xamante ne marché bi nag mi ngi nii, wanteer bi tàmbali na quoi. Comme période Tabaski lañ ne, ñëpp dañuy jënd, marché bi day xumb, njaay day am, xam nga, ñëpp ay soxeeku quoi. Marché bi day bëri ambiance, day neex, xam nga. Yow boo yoroon bagage yàgg sax di nga ko mën a jaay. Instant moom njaay am na, wax dëgg Yàlla, ambiance am na ci marché yi. Waaw, di wax rek Yàlla suñu borom dolli sutura, ku ci nekk xam nga li ngay yóotu nga am ko. Waaw, xar yomb la, lépp yomb la quoi. Waaw, parce que
Yéen a ngi koy yëg bu baax a baax, xaalis baa ngi dugg.
Waaw, instant moom wax dëgg Yàlla moom mënuñoo wax ni neexul quoi, tane na quoi, wax dëgg Yàlla tane na lañ mën a wax. Waaw, parce que milieu marché moom dafa doy waar, boo ci nekkee fu mu toll nii moom xam nga ne période bi moom yaa ma gën a xam.
Mais nan ngeen di dundee ak sàcc si ñi nga xam ne da ngeen di nekk ci wanteer bi ak ñi war a ñëw di leen sàcc ak yooyu noonu, nan ngeen koy dundee?
Non, affaire yi moom doy na waar, parce que man mii barki démb rek benn xale bu jigéen bu rafet ñëw na taxaw fii, ma jaay ko ñaari ñaari jiin, mu yëkkati 10 000 wan ma ko ba ma gis ko, ma sëgg di ko may mbuus, mu nëbb 10 000 ne ma jox naa la 10 000. Maanaam yooyu yu ci bari daf ñuy dal quoi. Ma ne ko joxoo ma, to xam na ne moom ba baax joxuma yooyu. Xam nga yooyu dafa bari ci marché. Yow boo doonee ngaaka rek dañ lay nax, ak sàcc yi tamit bëri na trop. Waaw, moo tax yooyu dafa jar di sóoraale. Événement moom ñëpp dañuy jug, sàcc jeeg ñëpp ay jug événement. Moo tax événement moom da boo xamul nooy liggéey rek da ngay wooye di quoi, di nga liggéey ba pare doo gis xaalis. Waaw, instant wax dëgg Yàlla moom mooy loolu, da ngay liggéey bopp quoi pour bañ sàcc yi sàcc la, waaw.
Mais kon yéen a ngi yëg bu baax a baax daal.
Non, instant marché bi moom wax dëgg Yàlla moom ñi ngi sant Yàlla bu baax moom. Waaw, buñ seen moom événement moom commerce, képp ku commerçant boo seen événement chaque un mois lay am, wax dëgg Yàlla.
Ah, loolu bëgg na. Waaw, ba tey ñu nekkaat ak Bamba, ñu ngi nii fii Petersen, nekk ay xale yoo xam te ni yaakaar naa ne booy xool jom fii nga koy fekk, Ñii banlieue bi lañ dëkk, ñii ngi jóge Touba, ñii ngi jóge ay feneen ak feneen ak feneen ci réew mi, ñëw fii bàyyi yaay, bàyyi papa, di daj lu méttee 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 métti. Ñu ngi toog ak doomu Pikine nga xam ne day jóge ba Pikine di ñëw fii di daan si doole. Samba, nan ngay dundee événement bi ak fii?
Événement bi, waaw, comme ni ko Pamar waxee rek, ñoo ngi koy dund nii di sant nag. Waaw, boobu ba tey Yàllaa ngi ñuy suturaal nag, ñoo ngi sant, ñoo ngi am bagage malgré nag corona bi am na fi. Bagage ñëwul nu mu daa ñëwee comme ni mu daa ñëwee, mais Yàllaa nga ñuy suturaal, ñoo ngi liggéey nice ak corona bi. Sànq maa ngi dégg sax nga war laaj Pa Omar.
Ci wàllu coronavirus.
Waaw, mais gars yi ngi koy gérer nice, parce que boo xoolee gars yi ngi masqué wu. Waaw, règlement yu gars yi yëpp gars yi ngi koy appliqué, malgré nag jaxasoo bi mënul ñàkk, parce que fii marché la quoi. Mais teewul ku si nekk li la war ci corona bi wala li la war ci feebar bi yaa ngi koy def. Ñoo ngi moytante, gars yi ngi takk masque yi, gars yaa ngi raxasu, di ci bàyyi xel, waaw.
Mais njaay mi ak sàcc bi tamit, laaj naa ko Pa Omar léegi, mais naa la ko laajaat. Njaay mi ak sàcc mi, mosoo ci am cas?
Waaw, mais xam nga àdduna moom ñëpp mënuñoo jub, foog ñi di sàcc, ñii di jubal, ñii di liggéey, ñii di dëngal. Mais yooyu moom mënta mënoo ñàkk. Pamar, comme cas bi mu la expliqué rek, barki démb la ko dal fii nii. Mais yooyu boo ci yàggee da ngay dem ba doon doon pression. Tey da ngay toog comme man mii ne Pamar mën na génn ak Bamba des fois jëndi bagage, man kese maa fi nekk ak sama jigéen jële ñoo koy gérer. Xam nga man yàgg naa ci client lu ñu bari bari dama patiné, du ma affolé. Yow xam nga ci dara, da ngay dem ba yooyu du doon sa pression. Léegi gars yi nu ñëwee da nga leen di gérer. Waaw, ñoo ngi sant bu baax.
Waaw, tey nag ñu ñëwaat tamit koo xam te ni Caaroy géej lay jógee. Nga xam ne Ndakaaru gis ngeen ko fii, xale yu am jom la, ñoo xam ne dañoo nangoo liggéey, ñoo xam te ne dañuy daan doole, ñoo xam te ni bëgguñu daraay kenn. Seen Sénégal ñii dañ leen a war a jàppale. Ñu ngi nii di Seex Baye Mandione.
Waaw, tout tànk ñu ngi lay ziar lu bëree bëri. Waaw, di wax ni maanaam li nga def dañ koy rafetlu trop, parce que nit ki amul lu dul bërëb bi muy liggéeyee. Boo déplacé woo rek ñëw fekk si ko rek, maanaam dafa mel ni mu tey jii nii da nga koo defal lu rëy quoi, que ñun xamuñu lu dul daan doole. Est-ce que yaa ngi dégg? Parce que dëgg la, dëkk bi métti na métti goo xam ne maanaam danoo war a génn di liggéey quoi. Moo tax ñu ne fi di daan suñu doole fii si PTSL. Waaw, di ñaan suñu borom nag gën ñoo suturaal. Ñu ngi ci événement yi nag, di ñaan Yàlla feebar bi fi jaar moom gars yi gis nañ ko, moo xaw a laal sax affaire koom-koom bi, moo tax njaay mi demeewul noonu na mu war a demee. Mais ñu ngi sant Yàlla, parce que am na ñoo xam ne amuñu ko. Xam nga li ma la kon tey bu nekkee fii bay am lu ñuy suturloo rek, nañ ko boolee sant Yàlla. Waaw, di wax ne ñu ngi jaay, ñu ngi soxeeku nice. Xam nga li ma la affaire yi laal moom, ñuy wax ku ci nekk rek ku ci wërsëgam xaj rek ñu boole ko si. Di wax nag gars yi nañ ñëw jënd affaire yi, parce que instant dëkk bi amul xaalis, mais gars yi ñu ngi góorgóorlu ñëw di jënd si. Waaw, ñu ngi góorgóorlu ñëw di jënd si quoi. Di wax ne nag kii sama doom day la, moom mi nga jël si muy Bamba. Moo tax ñu bàyyi lépp fi mu toll nii, place yaa ngi nii, ñun ñëpp dañoo bàyyi place yi ñëw toog fii si émission bi, parce que yow jaral nga ñu ko. Booy bien la, mu ngi nii nag, du question télé bi wala dara, mais sans télé bi da doon ñëw fii nii, sans site bi nii da doon ñëw fii nii di ñu fekk fii ñu koy defandoog moom. Waaw, ay rakam a ngi fii, ñoo nekk ak ñoom, ay ñoom Kamal, ñoom ñëpp ñu ngi fi daal. Di wax daal kontaan nañ ci yow laal bu baax a baax. Waaw, kontaan nañ bu baax a baax a baax a baax. Li ñu defal nii, barke Seydina Mohamed, da nga koo xeeb, mais lu rëy la, barke Seydina Mohamed, parce que nit amul fu muy doo fu dul fi muy daanee dooleem. Boo ko fekkee di ko jël rek, yaa ngi koy sagal quoi. Waaw, parce que liggéey suñu borom moo ne si jaamu Yàlla la bokk. Jaamu Yàlla yi gën a kawe mooy liggéey. Ka tey jii ñu ngi si di góorgóorlu, Yàlla ñu Yàlla gën a jàppale rek. Ba tey jii ni nga ñuy ñëwaat di ñu fekk ñuy nekk ci ay magasin, parce que tey jii si table yi lan nekk, ay table yi lan ka chaque 2 fan yu nekk suñ marché bi tàkk. Fan yi passé la mujjee tàkk, mais saa bu tàkkee dañuy àndaat ak ngëm Yàlla rek, dem utiwaat, ñëwaat tegaat, parce que gis nga amul sécurité. Fii la ñuy muur suñu bagage yi, buñ paree fay gardien 300, ñun ñëpp daal dem ñibbi. Waaw, maintes fois yow gis nga affaire di ñu dal mu ñuy arrivé, buñ demee ba commencé am doole, marché bi tàkk. Xam nga li ma la ñu ngi ñuy liggéeyal nag fii benn site nii suñ ginnaaw. Xam nga li ma la presque instant yi teg nañ affaire yëpp ba nga xam ne dugg laal moo des. Ñuy ñaan Yàlla tey ji boo ñëwaatee ba ñuy jël rek nga fekk ñu si biir magasin yi quoi. Loolu laal la ñuy sant Yàlla bu baax a baax baax. Kontaan nañ ci yow bu baax a baax.
Jom yi borom taabal yi ngeen gis ñoo fi lakkoon lakk gu méttee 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 métti. Ñu laaj leen Bamba, seen lakk gi nan la demee woon?
Non, lakk gi moom metti woon na quoi. Xam nga liggéeykat moom bu dee liggéey di yàqule rek taxul ñuy wax quoi, mais dañuy sant suñ borom, parce que xam nañ ne liggéeykat ñàkkul quoi. Te gars yi yëpp ay ngëm-ngëm la ñuy doxee. Barki Alxuraan, ñoom ñii ñëpp ku si nekk tey fi mu toll loo ñàkk gëm nga ne mi ngi sa kanam quoi. Ak lu mu metti metti mooy dañuy dese suñ jom ak suñ ngor. Mais marché bi ni muy lakkee metti na trop, ndax heure bu lakkee ni dafay yàqule loo xam ne ay at la ko liggéey. Te xam nga loo liggéey ay at yàqule ko si benn fan metti na. Yoon mi ma lay wax sama ginnaaw lu bari la lakk la lakk gi passé, te tey jii boo ko xoolee mënut feeñ ci moom. Kon loolu jom moo ko waral ak fit ak fulla. Comprendre nga, nit day am bëgg-bëgg quoi, am ambition, parce que loolu rek mooy àdduna, moo ñu fi bàyyi quoi.
Mais sama xol dafa sedd. Xam nga lu seeral sama xol moo yow da ngay sama waay, barki Alxuraan. Fu ne daje nañ fa, si lu ne daje nañ ci quoi, comprendre nga? Parce que lii dafa rëy si man, bul ko xeeb, barki Alxuraan, lu foor la ci man, sama waay nga.
Mais est-ce que bi lakkalee, état bi jàppale na leen ci lakk?
État bi moom, franchement pare, ñun ñi amul kem ku mën ne jàpp na la si. Non, jàppale wuñu si dara. Mais nit ki du xaar état, comme lii ñu def moom la ñuy def. Ñun ndawi réew mi lañ, dara ñoruñu lu dul liggéey. Nañ ci nekk ba ku ñëw fekk ñu si, moo gën di xaar dara. Duñ mas a xaar dara, parce que ñenn si état ba ñoom xaaruñu woon dara, dañ doon nekkoon ba loolu fekk leen si. Kun ñun gëm nañ ne buñ si nee lu ne mën nañ koo am, parce que dañuy teg fii bët ñoo xam ne tey ñun ak ñoom a ne woon fi heure bi ñi ngeeki magasin, te ñun si ñooñu lañ bokk, parce que xam naa ne si ñooñu lañ bokk, parce que li ne si ñooñu dama ko gis si ñii, comprendre nga? Mooy jom ji ak bañ a yàq ak bëgg sa bopp, parce que yow li ma lay wax xam nga si dara, comprendre nga? Ñii ñëpp ngay gis nii, ñaanan suñu borom bu déwénee si heure bi li lañ doon wax nga fekk ñu si biir ak suñ place yu baax a baax ñu seere, parce que fii ay responsable ñoo fi ne, Yàlla xam na ko. Mais day metti bu lakkee, parce que ay jàmbaar yuy liggéey fii da nga doon gis ñoo xamante ne si buñ fi jaaree ay mag lañ, bi mu lakkee dañoo toog fii di tuur xéewal, barke Alxuraan, ndax yërëm gaa yi fii liggéeyee. Ku ne xam na ne jamono ji jamono metti na, lu nit yàqule lu mu tuuti tuuti day metti si moom. Mais nag beneen bi si des mooy dañuy ñaan suñu borom jële fi mbas mi, parce que am na suñu metti trop, am na suñu metti, ñu ñaan suñu borom jëlee ko fi quoi. Ñii nag moom ñii ay borom gor la, ay gor lan, ay jàmbaar lañ, barke Alxuraani karim. Ñun ñëpp liggéey ñu boole, te bu événement jotee ku si nekk da ngay jàpp ne yaa ko gën a bëgg sa bopp. Kii amul woon jot ci suba ba léegi, amul jot place am, mais bi mu déggee lii rek dafa ñëw toog. Ba instant bi ay client ñu ngi fa, ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax. Yow moom sama waay nga ko waa.
Même njool tamit moom it ngeen gis ko mbokk yi, moom it dafa lakk la ci lakk gi amoon fii passé, lakk gu métti, lakk la ci ay bagages yoo xam te ni dafa métti torop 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 torop, dafa lakkle woon. Moom tamit nañ ko laaj ak ñaata valeur la lakkle ci xaalis. Mi ngi noonu, ñaata nga lakkle?
Non, lakkale gi moom, wax dëgg Yàlla, li ma fi lakkale moom, ah, doy na waar de, parce que presque booy xool ñetti table laa yoroon fii. Benn bi sama table grand frère la woon, période boobu mu ngi defoon soog, ma mujjoon doon gérer waale place bi, mais ñetti place yëpp a tàkk. Wax dëgg Yàlla, boo koy xayma daal bari na moom, bu matul 10 millions tamit jege na ko, wax dëgg Yàlla. Mais tamit borom karaw gu ñuul la, ñàkkuñu dara. Waaw, parce que tey jii bi ngay gane si àdduna dara andaale woo ko, maanaam lépp sa jom ak sa fulla ak sa fayda moo tax loolu nga loolu fekk si la. Kon amaana bu ñu découragé wul nekkaat ci rek, parce que ñun ay taalibe Sëñ Tuubaa la, li may wax chaque jour rek, ñun ay taalibe Sëñ Tuubaa lañ ko dañ koo gëm di ko doxee nag di ci def lépp. Waaw, moo tax ñun dañuy gëm ne ñàkkuñu dara, saa su ne dañ ciy nekk rek. Lakk gi moom metti na trop, ku ni mettiwul waxoo lu am, parce que man bi may agsi fii presque booy xool 4h30 xaw ma 5 heures, 5 heures moins 10 laa fi agsi fii, la droite ak sama steur, mais bi may agsi fii, fii yëpp safara la.
Mais wax nañ leen lan moo ko lakk, lu andi lakk gi, wax nañ leen?
Non, waxuñu ñu ko, parce que boo version yi dafa bari, version yi dafa bari. Da ngay dégg ñu naan gardien bi dañ daa toog fële ba si yàgg jékki gis fii di tàkk. Xam nga, ñii naan installation bi la woon, affaire fii li la. Xam nga, ñii tamit naan ay est-ce que du ay mandaare fi jaar taal ka. Maanaam version yi dafa bari daal, mais tamit mënoo tëb tëb rek asi ak accuser nit ci dara. Xam nga li ma la, da ngay teg lépp ci loxo suñu borom rek, borom mbaar mi nga xam ne moom dara dara lëndëmul ci moom. Waaw, moom day gis lépp. Moo tax gis nga boo fi jaaroon jamono yee ñu lakkale woon ak jamono yi, da ngay xam ne fi mu toll fàtte nañ lépp, lépp fàtte nañ ko, ñu ngi nekkaat suñu waar di góorgóorlu waat. Waaw, parce que ñun ñi ñëpp, yow Magan, xam nga li ma lay wax, yow xam nga ni ñun danoo xoslu. Waaw, yow xam nga ni ñun danoo ñafe suñu life. Waaw, fii la nekkoon di ambila, jóge si ambila ñëwaat di lal fii, yor ay table di lal. Kon maanaam ñun bu ñu lakkalee day metti, mais lépp dañ koy delloowaat suñu borom rek. Waaw, gis nga fi mu toll nii, ñun ñi ngay gis nii, kii fi mu toll nii lakkale na taabalam, kii lakkale taabalam, presque ñun ñii fi toog nii yëpp ku ci nekk lakkale nga sa taabal.
Ku ci nekk sa taabal defoon na xaalis.
Taabal ju si nekk boo ko xaymaa day ëpp 3 millions, parce que ñun fa lañ doon takk suñu bagage yëpp. Parce que ñun bu ñu demee ci magasin tey jii nii di jënd, duñ jënd lu ndaw, maanaam dañuy jënd lu bari. Ñun ay quantité la ñuy jënd quoi. Si suñu table yi fa lañ koy muur, parce que amuñu dépôt. Dépôt yi ay 60 000 lañ koy loué si kaw. Ka amuñ suñu moyen demeegul noonu, dañuy mujj obligé dénk suñu borom rek, daal di yeew fii fay gardien. Ka tamit boo lakkalee mënoo dem ci gardien bi naan ko nangam. Xam nga li ma la di nga da, parce que da ngay xam ne kii ay 300 ak téeméer yi da nga koy sonal rek. Waaw, ka moom it doon na góorgóorlu di def li mu man ba affaire yi lakkee. Waaw, ñun ñii man si ñi fi jiit laa bokk, même magasin bee dafa tàkkaale woon. Xam nga man fii si ñi fi jiit, man fii si la, parce que si lëndëm gi laa agsi. Mais tamit loolu lépp.
Kan moo la wax ne la dafa lakk? Dañ la woo téléphone?
Dan ma oo téléphone, waa kër gi ñoo ma oo.
Parce que dafa am benn boy bu ñuy wax Pa Moussa, moom ci kër gi la nekk, ka sama boy la quoi, tout tànk la. Moom moo ma oo téléphone ni ma marché baa ngi, man bi ma heure boobu sax damaa tiit. Mu woo ma daan ni ma yow yaa ngi nelaw mais marché baa ngi lakk. Ma ne ko lakk korog may agsi fii fu la temps laa fi accès, damaa génn rek wëñ ci sama machine rek daw ñëw. Mais ma ñëwee fii fekk nañ sapeur yi nekk fi ba pare, lakk gi dafa yàgg ba pare, maanaam fay gi yeex, gaawul ñëw, loolu tax mu
Mais état bi après ñiy liggéey ci état bi am na ñu fi ñëw masawu leen, ñan ngeen gis?
Dëgg Yàlla moom Aliou Ndoye moom ñëw na fi, mais mag si ñëw moom la yem, ñëw na fi quoi, mais amul lu ñu état jàppale daal. Même lakk gi amoon buntu ba bi mu amee, Wally Seck moo fa ñëw, wax dëgg Yàlla maye fi 10 millions, loolu moom teg naa sama bët.
Waaw, Wally Seck maye 10.
Waaw, 10 millions maye na ko si lakk gi amoon buntu ba. Waaw, ñu rafetlu ko trop. Man daaw ma déglu Wally, mais bi depuis boobu laa commencé di ko déglu parce que acte bi mu def la. Barke Alxuraanu Karim, gis nga acte noble bu ko nit defee rek, yow man instant yi moom mooy sama sant ka man ku ne xam na ne Omar Pène laa daan bége, mais instant yi Wally mooy ndomba woon.
Ah, Wally sa chanteur yow.
Moo man waykat yëpp parce que acte bi mu def moo garaaw. Barke Seydi kasi acte noble rek lay génn. Barke Démo Ndiaye dégg naa ko si affaire Jules Balde Junior bi lim defal ay waa këram. Maanaam nit noonu ngay mel, nit bu la Yàlla dénkee benn tranga, maanaam da ngay fexe yow sa réew di xam ni yow yaa ngi def, mais yor tranga ju dul jeex naju toog fi nga toog, bu nit amee ay problème nga taxaw naan ay massa massa daa faj dara. Boo ko mënee jàppale demal nga jàppale ko. Wally Seck buntu ba ba fii ñun ñëpp a koy bégee, barke Alxuraanu Karim, ndax lim ñu defal dafa ñëw yëkkati 10 millions jox ñu ko, loolu dafa neex ci xol waaw.
Ñu ziar baax a baax tout tànk sama doom yaay.
Nan ngeen di dundee marché beeg waajtaayu Tabaski bi, nan ngeen koy dundee?
Waaw, sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax nag, sant Yàlla bu baax, mais li si am daal mooy bagage xaw na manqué quoi. Xam nga dëkk bi ak corona bi nii dafa manqué bagage bu baax a baax a baax a baax. Waaw, loolu moom wax dëgg Yàlla am na si, mais nag ñu sant bu baax a baax nag, wax dëgg Yàlla ñu sant moom.
Nan ngeen di dundee événement bi ak ñi leen di sàcc si, nan ngeen koy dundee?
Waaw, sàcc yi fu amul dara duñu fa dem. Sàcc yi moom ñun dañuy ñaan Yàlla ñuy ñëw quoi, wax dëgg, mais nag fu amul dara ñoom duñu fa dem. Waaw, dañuy ñaan Yàlla marché bi di xumb ba ñu ñuy sàcc. Waaye di leen wax nag ñun fii moom bu ñu fi ñëw di sàcc nag, mais nañ ñëw di ñaan rek, mais bu ñu fi sàcc, ndax instant bi yaa ma gën a xam dëkk bi daa métti. Waaw, te xam rek gars yi bagage yi bul xam nuñ koy amee. Waaw, sàcc si moom yaa ma gën a xam.
Mais yaa ngi koy yëg bu baax a baax.
Waaw, maa ngi sant nag wax dëgg maa Waaw, maa ngi sant bu baax sama doom yaay.
Waaw, gis ngeen ko. Ba léegi ñu ngi Petersen fekk ay xale yu am jom. Kamal, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi leen di fay Makan, ziar naa leen ak sa waa ji nga àndal, bëgg naa leen bu bëri waaw.
Nan ngeen di dundee wanteer beeg yooyu noonu?
Non, wanteer yi moom metti na, neex na tamit, macha Allah, ndax ku nekk daanaka li ku nekk ci li nga xam ne moom ngay liggéey rek da nga ciy gis sa bopp. Yaakaar naa ne ku nekk li ngay liggéey doo ci gis ton sa bopp ba léegi, yaakaar naa bàyyi nga ko, ndax fi moom metti na, ndax lakk gi amoon na fi mu metti woon trop, ku nekk say bagage lakk nga fi ay daanaka xaalis bu bari, waaye sant Yàlla, xam nga Yàlla suñu borom moom du tëj buntu tëj fenêtre wàcce rideau, faaw am loo xam ne moom chaque jour rek Yàlla suñu borom la koy wërsëgaleel. Li nga xam ne Yàlla moom la def sa jëb yi moom allah kulli aali moom ba keroog ngay faatu moom di nga ci jot waaw.
Mais sàcc si nan ngeen koy dundee ak sàcc si?
Non, fii moom sàcc si moom du fi jeex, fii moom sàcc si du fi jeex. Say bagage sax da nga koy teg sax di jaay, nga gis ñoo xam ne ay jigéen, surtout jigéen ñi nag. Tey jii rek jàpp nañ fi benn sàcc bu jigéen.
Lu mu sàcc?
Ay jiin lay sàcc wala des fois body ci kol gi la koy dugal, wala moo xam ne day yor saako. Mooy loolu, nu leen neex la ñuy, ñoom daal nu ne la ñuy sàccee, ku nekk ak sa façon na ngay jëlee quoi. Billaahi.
Lan ngay wax ndaw Sénégal yi nga xam ne gëm nañ ne Sénégal amul liggéey, mënuñu fi am dara, lan nga leen di wax?
Waaw, Sénégal nag am na liggéey ci nga bëgg a liggéey. Doo bëggee liggéey am na liggéey, doo bëggut a liggéey moom amoo, doo liggéey. Yaa may dégg? Ndax àdduna moom chaque jour rek li gën a neex ci doomu aadama, chaque jour nga xam kat daa ne ah man kat fee laay xëy, nga am foo xam ni fa ngay xëy chaque jour, loolu rek sant Yàlla la. Waaye li ci des nag Yàlla suñu borom moo yor lépp, mais Yàlla na mottali lépp. Métti na nag, mais moom lu jot yomb. Barsin Bamba.
Jërë ngeen jëf. Ba tey ñu ngi waat fii nii Petersen ci bikitu Modou Babou, daje fekk benn champion bu mag nag mu nekk fi di daan dooleem. Min gay gi ñu ngi lay nuyu.
Waaw, booy Makaan, ñu ngi lay fay, ñu nuyu sa caméraman Jàmm ji info, ñu ngi leen di béggee di leen siyaar bu baax a baax. Waaw, di leen naan liggéey bi am na solo ah. Waaw, lii moom rafet na lool, macha Allah, kontaan nañ ci yéen bu baax a baax. Waaw, di nuyu waa Petersen yëpp nag. Waaw, Dóor waar instant yi nag moo sës quoi, ndax ñu ngi ci.
Nan ngeen di dundee événement bi ak njaay mi, ambiance beeg yooyu noonu, nan ngeen koy dundee?
Waaw, événement bi ñu ngi góorgóorlu rek.
Waaw, instant yi nag bagage xaw naa manqué, mais sant la bu baax a baax, ndax conteneur yu bari dafa xaw a tardé quoi. Mais ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax, mais ñu ngi fortaatu daal. Waaw, mais incha Allah daal, Yàlla di def, Yàlla dina def jàmm daal ci li ma yaakaar.
Nan ngeen di dundee tamit ak sàcc si nekk biir Petersen di leen bëgg a rey, nan ngeen koy dundee?
Non, sàcc moom bari nañ lool, bari nañ lool. Da ngay gis nit jógee ca àll ba war a jënd si, ñu jël lu mu moom. Xam nga loolu tamit, xam nga métti na lool tamit. Waaw, xam nga sàcc moom, sàcc baaxul. Di ñaax sàcc yi tamit, nañ bàyyi li ñuy def, métti na lool. Da ngay gis nit sañse ba jekk te moo la dàq sàcc. Sàcc la. Sàcc yi gars, nañ bàyyi li ñuy def. Billaay walaay, bari nañ ci marché bi lool, surtout ma fajar gi booy lal heure wàcc. Waaw, heure boobu moom dañuy sonal lool, wóor na Yàlla.
Lan ngay wax sa mbokk mbër yi ngay gëm ne mbër warul liggéey, mbër dafa war a toog, te ñu gis la ngay daan doole nekk ci marché bi di liggéey, lan la?
Sama mbokku mbër yi, ma ne booy maxaan, mbër day am métier. Gis nga lu ñu dal ci saison bi, corona bi, instant ku amul métier yaa ngi loof. Mbër day am métier. Waaw, di leen ñaax nañ wuti métier, wuti liggéey, boole ak lam ji. Waaw, métier moom saay dafa baax ci mbër de, dafa baax. Te lamb daa nekk loo xamante ne ngegenaay la rek, wóor na Yàlla. Nañ wuti métier, loolu lay digal mbër yu ndaw yeeg mbër yu mag yëpp. Waaw, lamb dafa métti, foo nga am lu mu ko booleel. Métier dafa baax ci mbër, waaw.
Wàllu transport bi, boo leen di ñibbi, mbaa du sonn, du am problème?
Non, transport bi moom, ñi ñibbi banlieue moom métti nañ ci ñoom lool, métti nañ ci ñoom, ndax da ngay gis ñoo xam ne dañuy rang, xam nga dañuy son chaque jour, ma dañuy son ci garage bi quoi. Métti nañ ci ñoom de, mais man moom maay dëkk tout près quoi. Waaw, man moom aw ma problème yooyu, waaw.
Jàmm ji info point net, informer, éduquer et divertir dans la paix.
Yow mi bëgg a jot xibaar yu sell te woo, waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm, gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bii nga xam ne moo di Jàmm ji info point net.